Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalina wal axirin sayyidina wa habibina wa shafiina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëw ba tey ci épisode numéro 3 ci série bi nga xamante ni ñu ngi ko tàmbali fan yi, moom mooy sangu farata. Alhamdulilah, ci jotaay bu njëkk bi waxoon nañ ci sangu farata, aaya yi ak ahadis yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon permettre ñu xam naka lañ ko farataale. Ci deuxième jotaay bi expliqué woon nañ yan mooy yi nga xamante ni ñoom ñooy farata yi, maanaam les actes obligatoires. Donc incha Allah ñuy ñëw tey ci ñaari mbir. Mooy bi ci njëkk mooy lan la ñu interdire ki nga xamante ni dafa amee janaaba, maanaam lan lañ ko tere, loolu benn la. Ñaareel bi ñu ñëw tamit par exemple ci bain yi nga xamante ni ñoom la ñu recommandé, maanaam yan sangu farata mooy yi nga xamante ni sunna la waaye du farata, maanaam yan sangu. Ñetteel bi, bu fekkee ni jot may nañu ko, ñu indi quelques masala. Su fekkee ni amuñu temps bi, incha Allah ñu ñëw ci beneen dars suba wala ginnaaw suba ñu leeral ko. Bu fekkee li nga xamante ni moom la ñu tere ki nga xamante ni dafa amee janaaba, maanaam ki war a sangu farata te sangoogul, lan lañ ko tere? Comme niñ ko gisee woon ci jàpp, dañ ko tere mu julli. Kii war a sangu farata te fekk ni moom kat dafa amee sobe su mag, kooku dafa war a mën a mënta julli. Lii tax mënta julli, suñ xoolee aaya bi, chaque jour ma wax ko buñ koy fàtte, ñu di ko wax suuraat, aaya bi nekk ayat 6, maanaam verset 6 ci suuraat numéro 5. Suñu borom di wax ni ida qumtum ila salaat, maanaam su ngeen jógee di julli ji, mu daal di indi naka la ñuy jàppoo. Bi mu ci paree mu ni wa in kuntum junuban fattaharu, maanaam su fekkee da ngeen amee janaaba na ngeen laablu. Loolu li muy tekki mooy lan? Kon julli nit ki mënu kaa def su fekkee ni dafa amee janaaba lu dul ni dafa laablu, maanaam lu dul kon dafa sangu farata. Loolu tamit daa bokk ci yi nga xamante ni nit ki tànk sanguwul farata mooy ni mënagu koo def. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te aaya boobu mooy li nga xam ne moom moo ñu koy tegtal. Deuxième bi liñ koy tere moom mooy tawaaf, maanaam tawaaf mooy wër kaaba gi, la tournée autour de la maison d'Allah ou bien de la Kaaba. Wër gi muy wër kaaba gi, suñu boroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu wax ni ak tawaaf, maanaam wër kaaba gi julli la, lu dul ni biir tawaaf may nañ ñu wax ci moom, loolu la wax te ñu wax yiw. Loolu day wane ni kon jëmmi wër kaaba gi julli la. Te comme julli la tamit, kon liñ lay tere li nga xamante ni maanaam bu fekkee ni condition yi tax nga mën a julli suñu dajewul tamit, condition yooyu du tax maanaam julli, maanaam kon sangu farata gi daf ci bokk ngir nga mën a tawaaf. Beneen bi moom mooy alquran, maanaam ki amee janaaba war a sangu farata dañ koy tere mu laal alquran su fekkee tànk sanguwul. Alquran suñu borom moom moo wax ni mënuñu koo laal lu dul ni dañoo laab. Donc loolu daa bokk ci yi nga xamante ni dafay tax nit ki tànk sanguwul farata ba pare du mën a laal alquran. Boobu mooy troisième bi. Quatrième bi mooy mënta def tamit, maanaam mënta def i'tikaaf ci jàkka ji. Donte ndax dugg ci jàkka ji noonu génnaat rek, ndax may nañ ko ko waaw wala déet, loolu tamit borom xam-xam yi dañ ci wuute. Am na si ñu ko d'accord woyofal ko, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ko tere. Te tamit ñi ko permettre ñu ngi ko teg rek ci xadis Sayyidatu Aïcha radiyallahu taala anha bi nekk ci Sahih Imam Muslim, te yonente bi doon ñu ko laaj tapis bi muy jullee, te fekk ni boobu moom dafa gis ay réglam, yonente bi sallam nekkoon ci jàkka ji. Waaye aaya bi nga xamante ni moom moo ñëw ci alquran di tere maanaam ñi mandi ñu julli, aaya boobu dafay tere ñi nga xamante ni tamit dañoo war a def i'tikaaf, maanaam toog gi ñuy toog ci jàkka ji di fa yàgg di jaamu Yàlla, dañ leen koy tere su fekkee ni ñoom amuñu laab. Donc ñeent yooyu mooy yi nga xamante ni dañ koy tere ki nga xamante ni dafay gis règle. Donc jàppal ñeent yii la ñuy tere ki gis, maanaam astaghfirullah, ñeent yii la ñuy tere ki amee janaaba. Mooy dañ koy tere mu julli, dañ koy tere mu tawaaf, dañ koy tere mu laal alquran, dañ koy tere tamit mu nekk ci jàkka ji. Donc yooyu mooy yi nga xamante ni moom lañ koy tere. Loolu mooy première bi. Deuxième bi moom mooy yan sangu farata mooy yi nga xamante ni sopp nañ nit ki def ko. Bokk na ci sangaayal farata ji julli jumaa. Donte am na ci borom xam-xam yi ñu jàpp ni lu war la, ngir xadis Seydina Saïdun al-Xudri, Abu Saïdin al-Xudri radiallahu taala anhu, moom muy wax ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni sangaayal juma farata la ci képp koo xamante ni majeur nga. Ala kulli xaal, borom xam-xam yi ñi ci ëpp, maanaam en tout cas ñun ci ngir bi nga xam ne si lañ tukkandiku muy Maliki, ñoom dañu jàpp ni cangaay loolu sunna la, maanaam loo xamante ni dañ ko sopp la, bokkul ci sangaay li nga xamante ni farata la. Cangaay boobu nag amul différence ak bu ñuy sangu farata normal, amul différence. Léeg-léeg nga gis ñu koy laaj, mais façon bi ñu koy laajee day xaw a ambigu, mais amul différence, ñoo bokk nuñ leen di defee.
Sauf que bee obligation la, bii nekk recommandé. Loolu kese moom mooy différence bi. Boobu mooy première bi. Ñaareel bi mooy ki sang néew ba pare tamit sopp nañ ci moom mu sangu farata su fekkee ne mën na ko. Loolu mooy deuxième bi. Troisième bi, sopp nañ, troisième bi par exemple ci maanaam sopp nañ tamit nit ki mu sangu su fekkee ne dafay war a dem julli ji tabaski wala mu war a dem julli ji korité. Loolu tamit sopp nañ nit ki ci boppam su fekkee ne da koy bëgg a def, mu daal dem sangu ji. Donc ci yi nga xamante ni ay sangu la yoo xamante ni dañ ko sopp. Bokk na ci yiñ sopp tamit nit ki buy armal, maanaam su fekkee dafa war a def umra wala mu war a def aj, sangu googu muy sangu noonu bala muy armal tamit, kooku tamit sopp nañ ko. Waaye tamit sopp nañ képp koo xam ne tamit bala ngay dugg Màkka, ci yi nga xamante ni ku dem ci fiqhu sunna dañ ko fekk. Bokk na ci yi nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan def. Kon bokk na ci yi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee sangu farata yi ñu sopp. Bokkul ak bi nga xamante ni farata la. Yooyu waxoon na yi koy waral. Léegi nag incha allah am benn, ñaar, ñett masala yoo xamante ni lu am solo la ñu leeral ko incha allah bala ñuy ñëw ci jataay bii di ñëw di expliquer naka la ñuy sangoo farata. Mooy bi ci njëkk mooy ki nga xamante ni par exemple dafa sëy ak soxnaam pare waroon a sangu farata, far ay réglam dikkal ko, naka lay def? Kooku maanaam dafa sëy ak borom këram, bu jigéen dafa sëy ak borom këram pare ay réglam dikkal ko, naka lay def? Kooku li leer mooy benn rek lay def, maanaam benn sangu farata lay sangu farata. Kenn du wax ni day sangu farata ngir sëy gim sëy ak borom këram ba pare sangu farata ngir réglam yi bis buñ daggee. Déedéet, du def lool, benn kese day doy. Kon maanaam nit ki su defee ay mbir yu bari yoo xamante ni day waral sangu farata, benn sangu farata day doy ngir yëkkati sobe si yëpp. Loolu benn masala la boo xam lu ñu mat a bàyyi xel la. Ñaareel bi mooy góor ak jigéen ñoo bokk ni ñuy sangoo farata tamit. Loolu tamit amul benn différence ci naka lañ koy defee, à part ginnaaw góor ñi souvent seen kawar moom mooy gën a néew, surtout ñun si suñ côté dëkk yi. Ñoom jigéen ñi ñoom ñooy gën a tar ci naka la ñuy raxasee bopp beeg yu ni mel pour que der bi tooy. Donc loolu tamit beneen masala la boo xam tamit lu mat a bàyyi xel la. Ñetteel bi moom mooy jigéen bi nga xamante ni dafa gis ay réglam ba mu dagg, ndax mën na sëy ak borom këram directement? Loolu borom xam-xam yi dañ ci wuute, maanaam dañ ci diviser wu en deux parties. Soo demee ci Maalikee yi, Shafi'i yi ak Xanaabila yi, donc mën naa wax ni majorité bi waa jumhur, ñoom dañu jàpp ni loolu mënta ne, maanaam il faut que jigéen ki bis fekkee ni ay réglam dafa dagg, bala muy mën a sëy ak soxnaam, il faut moom mu dem sangu ba noppi, maanaam sangu ba pare doog a mën a jotewaat, bala muy sëy ak borom këram doog a mën a jotewaat ak borom këram. Waaye bu fekkee Xanafiya yi, ñoom dañu jàpp ni mën naa nekk, mais ci ay conditions. Incha allah kooku dinañ ci ñëw après. Te lan moo tax ñoom ñu wuute? Wuute bi lenn kese moo ko waral, mooy ni ñu déggee aaya bi la. Aaya bi suñu borom dafay wax ni yasalunaka anil mahidi qul huwa azan, dinañ la laaj ci wàllu règle, waxal ni sobe la. Maanaam liñ ci jublu kon soit ñu ni gêne la, maanaam adan mooy gêne la, moo xam ci moment bi, moo xam lii génn. Waaye daal en tout cas li suñu borom digle mooy fa'tazilu nisaa, maanaam na ngeen beru jigéen ñi, maanaam góor ñi bu ñu jote ak jigéen ñi ci jamono bi ñuy nekkee ci règle. Mën na firi ci jamono bi ñuy nekk ci règle, mën na firi ci place bi nga xamante ni fa la règle di génne. Waaye lan loolu la ci teg mooy xataa yatahurna, mbate ñu laabee. Léegi nag ñoom fi ñu wuute mooy fa ida tataharna, bu ñu laaboo, bu ñu laabee, fa atuhunna min haysu amarakumullah, na ngeen leen dikkee fi leen ko Yàlla digale. Fi ñu wuute mooy laab googu la lay tekki. Ñii dañu jàpp ni faaw mooy day sangu farata ba delluwaat ci ak tuhur. Ñeneen ñi jàpp ni déedéet, su fekkee ni rek maanaam liñ ci jublu mooy règle bi xaqiqatan dañ na carrément, bu boobaa ñoom loolu la ñuy bàyyi xel. Léegi ñoom Xanafiye yi, malgré ñoom seen dañ googu tamit, indi nañ ci ay teqantal, mooy ndax kii maanaam dafa dépassé 10 jours règle, parce que ñoom aktharul xayd, maanaam règle li ci gën a bari pour ñoom 10 fan la, li ci gën a néew 3 fan la. Bokkuñu ak ñi nga xamante ni waa jumhur ñoom niñ jàppe mbir yi. Donc ñoom diggante boobu day tax tamit masala bi dafay changer, mooy ñoom jàpp nañ bu fekkee 10 fan yi jàll na rek, loolu moom mooy leer na ni moom kii moom set na, maanaam leer na ni lii ñëw moom nekkatul règle. Bu boobaa mën na jote ak borom këram, waaye wala muy ki nga xam te ni dafa am aada wala yu demee noonu. Mais ñoom su dul loolu, ñoom dañuy jàpp ni dañuy fekk si waa jumhur ci li ñu waxoon, mooy ni faaw nit ki sangu farata ba noppi doog a mën a jote Ak borom këram, maanaam su fekkee ni ku jigéen ki la. Voilà, loolu moom mooy masala bi nga xamante ni bii passé waxoon nañu ni dinañ ci ñëwaat. Donc incha Allah, su fekkee ne am na yu ci lënt ak yooyu, n'hésitez pas ci commentaire yi wala ngeen poser seen question. Incha Allah, luñ ci mën indi ci ay leeral dinañ ko def. Bu leen neexee tamit ngeen partager vidéo yi. Wallahu taala alam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Léegi.